Lu may xaar pour tooyal ngemb li? Non, Lac de Guiers 2 kay moom mu ngi toog di xaar gars yi, moom pare na.
Kan ngay xaar fu mu ne nii?
Ñi may xaar bari na.
Comme kan?
Nee nañ mën nañu roi des arènes. Man instant bi man loolu moo ma tere nelaw fu mu ne nii.
Ay, kon yow fu mu ne nii sa xel foofu la nekk.
Waaw, parce que tey boo xoolee, man maay seul mbër bi nga xamante ne man maa bëreegul ak titre roi des arènes. Xoolal bu baax, defal jàngati nga xool. Man maay seul mbër bi nga xamante ne bëreeguma ak roi des arènes.
Ma jox la benn mbër. Wala da ngay xaar foofu rek.
Comme ma jox mbër demale may ma.
Roi des arènes bi fu mu ne nii mu ngi ne mu ngi bëre.
Waaw.
Te ku muy bëreel bu ci dara amee.
Waaw.
Yow doo nangu bëre ak moom.
Kat?
Waa Pikine.
Waaw.
Ama Baldé.
Non, loolu foofu wax moom dafa amul taxaw foofu.
Leeralal ma ko.
Waaw, ñu ngi ñaanal suñu papa Pa Falaye. Yàlla na ko Yàlla yërëm taxare ko àjjana, Yàlla suuf sedd ci kawam.
Amin.
Xam nga mooy li ma lay faral di wax rek, man dama am kilifa. Te waxu papam dafay raisonner sama bopp bi. Fee laa toogoon fee. Ci diggante potlam bi fee. Ci la ma Jules woowee.
Jules Balde.
Jules Balde waaye. Def naa ne boo seetlu ci site yi, wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko ba cité naa fa ma toog fan la. Xam nga bu fekkee li may wax du dëgg. Kon diggante potlam bee defe naa ne du ma ko faral di wax di waxaat. Foofu la ma Jules wooyee na ma wuy sam papa. Boobu defe naa Ama moo defoon sortie nag bëgg na Lac de Guiers 2. Léegi papa ji wax na ma Papis. Mu ne ma Lac sama doom ji naka mbaa yaa ngi si jàmm, ñu jàmm sant pare. Mu ne ma waxu Ama yi nag bu ko faral di déglu. Mu ne ko man mii baayam. May dund ma dee yëpp, Ama du mës a bëre ak yow. Te bés bu bëree yow du ma ko baal. Wax googu moom moo dugg sama biir nopp bii nii, te loolu Yàlla rek moom moo doon seede.
Kon Lac de Guiers parewul pour bëre ak Ama Baldé.
Non, pare ma pour bëre ak moom, mais dama génnoon def naa sortie. Nee naa nag nit di nga tëj moom ak muus ci biir néeg. Muus bi kërti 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 amu fu mu jaar, bu yàgg dina la song. Moo tax ma ne man bëriwuma ak moom. Def naa maa ngi nuyu Jules Balde, maa ngi nuyu grand Ibou. Jules génn def sortie bu mel noonu. Yaa ngi dégg. Ne la déggee du mës a bëre ak Ama. Ma ne la man bëriwuma ak Ama, wax naa ko ba sonn. Mais nag bu génnaatee defaat sortie ne pare naa pour bëre ak de Guiers 2 nag. Ah, bu boobaa nag dinaa pare pour bëre ak moom. Mais guddi yi ñu toll man bëriwuma ak Ama. Waaw.
Kon bu ma déggee bu baax, yow da nga ne bëri waax moom.
Non, bëriwuma moom moo tax di laaj.
Mais bis bu taxawaatee dëggal boppam ne bëgg naa bëri ak Lac de Guiers.
Waaw, loolu moom Waaw, nañ bàyyi ba yegg foofu, comme dafa nekk ci préparation combat.
pare nga pour bëre ak moom. Ah.
Xam nga nañ ko bàyyi mu concentré wu, parce que man bëgguma di perturber nit.
Waaw.
Bu nekkee ci préparation combat.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Comme mu ngi ci préparation combat. Ñu bàyyi ko mu concentré wu.
Wax nga ma roi des arènes. Jox naa la mbër.
Kan?
Tapha Tine.
Takk sërib. Kooku Kooku bu ñëwee woon kay jël na sama avance bu yàgg.
Yaa ngi tooñ. Dégguma.
Kooku bu ñëwee woon jël na sama avance bu yàgg.
Non, Doo ma ko wax, man da ngay jàkkaarloog moom wax ko ko.
Kooku moom laa bëre naa moom. Bu ñemee woon laa la wax de. Man amul may ragal. Bu ñemee woon day jël sama avance bu yàgg. Avance bi déggoo lu ma la wax. Nit ñi dañuy taxaw di wax di expliquer naan Lac de Guiers bu li ma ko joxee, ku ci jël avance Lac de Guiers 2, doo nelaw, say mbokk duñ nelaw.
Lat parewaat na pour bëriwaat ak Modou Lo.
Pour bëre ak Modou Lo.
Pour bëriwaat ak Modou Lo.
Modou Pare na.
Waxuma bëri de, bëriwaat ak Modou Lo.
Y a jamais 203.
Kon daf mel da ngay yot foofu roi des arènes bi de.
Ah. Mbër yëpp koo ci gis, roi des arènes la bëgg a doon. Du Lac de Guiers kese de. Mbër yi ñu si biir arène bi yëpp, ñu ne ci kaw yëpp, koo ci gis, roi des arènes la bëgg a doon.